Incha Allah, comme ni ko mbokk mi leerale léegi, nuyoo bi nga xam ne nuyoo na ko ci la ñuy tàmbali. Tomb bi nga xam ne tudd na ko léegi, incha Allah, ci lañ fas yéene fàttaliku ak yéen. Fàttaliku gi dafa aju ci mbir moo xam ne heure bi saa yuñ ci tollee, bépp jullit am na lu la islaam gàll loo xam ne danga ko war a def. Saa yoo xam ne weer wi, weeru koor dem na ba des ay fan yu néew, fu ab jullit mën a nekk rek dafa am loo xam ne dañ la koo digal nga war koo def. Loolee mooy ñaar yim tudd. Benn bi mooy zakatul fitr, muy benn joxe boo xam ne da nga ko war a joxe, génne ko ci sa alal wala ci li la suñu borom dénk. Loolu warteefu bépp jullit la ci waxtu wi nekk nii. Loolu kon baax na ñu fàttaliku ko bu baax a baax, fàttali ko suñ bopp, fàttali ko ñépp, ñu bàyyi xel ne luñ munta ñàkk a def la, incha Allah. Beneen bi it mooy beneen warteef boo xam ne ak jaamu Yàlla la aju ci ak julli, ñu koy tuddee iidul fitr, maanaam salaatul iid. Googu itam ak jaamu Yàlla goo xam ne war nañoo xam fàttalikuwaat lenn ci mbir yoo xam ne aju na ci julli googu, incha Allah. Yépp nekk ñaar yoo xam ne sorewuñ te Yàlla suñ borom digal ñu ko ci islaam, jaaree ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la yónni ngir mu leeral lépp lu jullit ñi war a def ak lu ñu war a bàyyi. Kon liñ fas yéene fàttaliku ak yéen mooy ñaari tomb yooyu. Daanaka boo xoolee mu nekk benn, ndax benn bi mooy lëkkaloo ak bi ci des. Fàttaliku gi, incha Allah, ñu fas yéene ko tënk ci nii ñu ko tëralee, mooy tàmbali xamle lan mooy zakatul fitr, bañ xam mooy lan. Bu noppee ñu wax, incha Allah, ci cosaan li ci diine, ndax islam buñ ciy wax lépp dañ koy teg ci ak toxal. Moo tax kon war nañoo xool fan lañ ko jëlee ci diine. Loolu incha Allah danañ ci ñëw. Lan moo tax mu nekk lu sax ba nga xam ne bépp jullit da nga koy war a def, naka la saxe ci alquranul karim, naka la saxe ci sunna. Bu ñëppee danañ ñëw ci, incha Allah, yi njëriñ yi nga xam ne am na ci jaamu Yàlla gu màgg googu ñu koy tuddee xikmatu mashruiya. Bu ñëppee ñu ñëw ci, incha Allah, nan lay toll, comme que ak jaamu Yàlla goo xam ne lu ñu war a joxe la, dañ koo yemale ci ab lim bu muy toll. Loolu tamit danañ ci ñëw, incha Allah, mooy tolluwaay. Danañ ñëw tamit, incha Allah, ci lan lañ koy joxe, ci ban xeet ak yenn wax moo ci am, incha Allah. Danañ ñëw it, incha Allah, ci kan moo ko war a joxe. Islam bépp lum yoonal rek da koy teg ci ay sart ak ñoo xam ne ñoom la koy gàll ak ñoo xam ne ñoom la koy defloo. Dana ñëw tamit ci ban heure, ndax day jaamu Yàlla goo xam ne daa am heure buñ koy def, daa am heure boo xam ne nii ci lañ ko war a def. Danañ ñëw tamit ginnaaw bu ñu xamee ki ko war a joxe ak heure bi mu ko war a joxee, kan la ko war a jox wala ñan ñooy ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo, incha Allah. Danañ ñëw tamit, incha Allah, ci lenn ci li boroom xam-xam yi wax ci ab masala boo xam ne xaw naa bari coow ci bunt boobu, ngir ñu leeral ci lenn tuuti, incha Allah. Bu noppee ñu tëje ko tënk boo xam ne moo aju ci bunt boobu ci boppam, incha Allah. Jeexale ko nag lu aju ci jullik ayit ak tënk lenn ci àtteem. Buñ bëggoon a xam lan mooy zakatul fitr, mën nañu tënk xamle bi ci njariñam rek, maanaam buñ dellee ci borom xam-xam yi di ko xamle ci baat bi ci cosaanam, ndax baat bi moom li muy tekki noonu ci kaw te mooy zakatul fitri, islam moo ko njëkk a indi. Doonutoon baat bi ñu xam ci biir arab, waaye jëmmi zakat rek xamoon nañ ko moom, parce que zakat day firi ak dolli ko baat bi. Loolu dañ ciy dégg ne sax maanaam nit ki bu fonkee di joxe asaka, moo xam asakay alal la wala asaka bii ñuy jàngal fàttaliku tey, dalay jural ak dolli ko, incha Allah, ndax baat bi ci luxa day firi lool, day firi tamit ak yokk, di firi ak sell, naka noonu tamit di firi ak kawe. Loolu boo ko déggee da ngay xam ne maanaam lu mat a ittiwoo la, waaye tamit lu mat a def itte la ngir maanaam taxaw ci bu baax a baax.
Bu ñëwee ci jëmmi zakatul fitri ci boppam mooy lan? Dañ ñaan ab joxe la wala ab saraxe la boo xam ne dafa am nu muy toll, am tamit koo xam ne moo ko war a joxe, am nu mu war a toll, am ñum ko war a joxeel, am ñum ko war a jox, waaye naka noonu tamit am heure boo xam ne ci la ko war a joxee. Noonu lañ koy xamle ci tënk. Daanaka xamle boobu manis na wax ne mooy tënk waxtaan wi incha allah. Ci la ñuy sukkandiku ngir leeral liñ bëgg a fàttaliku ci bunt boobu. Waaye buñ dellee ci ni ko téere yi fiq yi di jàngale ci biir ki tënk, dañ ñaan rek mooy asaka biñ farataal ci jullit ñi, te li koy sabab mooy bu weeru koor wi di jeex. Loolu ci tënk mooy zakatul fitr. Borom xam di wax ne dañuy wax zakatul fitr ngir léeg-léeg ci waxiin dañuy wéer dara jëmale ko ci sabab bi, li ñuy tuddee idaafatu shay ila sababi, comme ni nga xam ne danañ ko def ci lenn ci barab ba nekk, di ko def lenn ci ka ko moom. Kon asaka la joo xam ne li koy waral mooy boo wooree ba war a dog, maanaam ba war a wori ci koor gi, moo tax ñuy wax zakatul fitr. Waaye tamit am na yeneen tur yu baree bari yoo xam ne danañ ko faral di tuddee, doonte baat bi njëkk a wax moo gën a siiw. Am na ñu koy wax zakatul fitra, di ci yokk ak taa, jublu ci asakay yaram, te mooy bindi zakatul abdaan. Am na tamit ñu koy tuddee zakatu sawm, ndax asaka bi asaka la boo xam ne tamit ci koor lañ koy joxe, wala bu koor di jeex. Am ñu koy tuddee tamit az-zakatul xaasa bi ramadan, dafa bari ay tur. Am na tamit ñu koy wooyee sadaqatu ramadan, ndax moom tamit ab saraxe la boo xam ne ci ramadan lañ koy joxe. Ala kulli haal, baat la boo xam ne ci biir islaam lañ koy fekk, islaam rek moo ko xam. Loolu nag war nañ cee taxaw di gis ne islaam diine la boo xam ne léppam ak rafetal la ak yërmaande. Ndax boo xoolee lu ëpp ci lim yoonal, da ngay gis ne ngir nit ñëpp nekk ci dund gu dal moo ko waral. Mooy diine boo xam ne da ngay gis ne day bëgg kenn du jaaxle, day bëgg kenn du ñàkk, day bëgg tamit kenn du nekk ci ay jafe-jafe. Moo tax muy waral ci ñi nga xam ne ñoo am wala ñoo man loo xam ne dañ koy war a génn di ko jëmale ci ñi nga xam ne ñoo ñàkk a man. Loolu lu ñu war a bàyyi xel bu baax la, bokk na ci rafet rafeti islaam. Lan mooy atteb zakatul fitri? Mooy asaka bi nga xam ne heure bii bu jotee, te mooy ñu dem ba weeru koor wi di jeex, ñu war a jóge ci ko koor gi. Asaka boobu nga xam ne bépp jullit la war, lan mooy atteem? Atte bi mooy farata la, farata la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko farataal. Mbooleem téere yépp boo demee dañ lay wax faradaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu ne la bi fardi sunnati, ñenn ñi loolu lañ jëfandikoo, wala ñuy wax sax al wujub, yépp benn maanaa bi la. Li am solo mooy nañ xam ne waajib la, lu war la ci bépp jullit. Buñ delloo ci lenn ci mbindum sëriñ bi, da ngay gis ne mu jëfandikoo baat boobu ci ne farata la. Dañuy gis ci lenn ci téeréem mu wax ne summa zakatul fitri saaun qad tajib ankum. Kon lu war la loo xam ne bépp jullit daf ko war a jëfandikoo, daf ko war a jëfe. Kon atte bi mooy lu war la. Danañ ñëwaat insha allahu taala ci bayit boobu nga xam ne sëriñ bi leeral na ci daanaka tënku tomb bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ak yéen insha allahu taala. Borom xam-xam li ci ëpp nag aaya bii lañ jël def ko mu nekk cosaanu zakatul fitr, muy asakay muurum koor, maanaam muurum koor. Aaya bi lañ jël mu nekk tegtal bi ñu sukkandikoo, muy qad aflaha man tazakka wa zakara asma rabbihi fa salla. Buñ xoolee lu ëpp ci ñu jiitu ji, dañ daan jël aaya boobu jàppe ko tegtal. Am na ku ñu wax Omar ibn Abdul Aziz, nekkoon benn njiit ci jullit ñi ci ay jamono. Bu weeru koor di masaan jeex, da daan digle di soññee ñu joxe asaka yi, boole ci di jàng aaya bi pour nit ñi di ko dégg. Mu mel ne kon da ci tegtaloo ne aaya bi moo digle loolu. Am na keneen ku ñu wax Ikrama, doon allaama, borom xam-xam di firikat. Moom tamit aaya boobu da ko daan bind, daa ci teg daan ne liñ ciy dégg mooy ki nga xam ne day xëy joxe asakaam laataa muy julli ci. Qad aflaha man tazakka wa dakara asma rabbihi fa salla, fa salla, mu doog a julli ji nag, jullik it fekk joxe na asaka ba noppi. Kooku noonu la daal firee aaya boobu.
Waaye li ci ëpp solo mooy day asaka bu am solo lool, boo xam ne njariñam buñ ci doon wax danañ ci guddal ba nga xam ne àtte yi sax mën nañ ci bañ agsi. Tey bu doon tey jullit ñëpp sàmmonte nañ di ko joxe comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane, jëmmi asaka ci boppam rek, ndax asaka dafa yaatu. Bi ñuy waxtaane benn la ci, waaye am na zakatul maal nga xam ne mooy asaka bi nga xam ne moo aju ci wàllu alal ji nit ki am. Bii ñuy waxtaane mooy asaka bi nga xam ne moom pour weeru koor buy jeex la nekkee lu war ci bépp jullit. Boobu rek bu ko ñëpp joxe woon, te bu ñu xoolee dañuy gis ne li ëpp ci jullit ñi war nañ ko joxe, danañ ñëw bu ñëwee ci ki nga xam ne moo ko war a joxe incha allah, danañ ci dégg ne ñi ko wurta joxe bariwut. Man ngaa jàpp ne jullit ñi bu ñu doon 100, lu ëpp 80 ci ñoom war nañ kaa joxe. Te boo xoolee kon la ca des ñoom, kon jàpp naa ne kenn ku ñàkk du amati, ndax lu ëpp 100 bu fekkee 80 yëpp génne nañ joxe, kon ña ko war a jariñoo sax mën naa am danañ ci jariñu ba nga xam ne dana des. Loolu nag bu ñu ko defoon, li muy jur mooy jàmm ju gën a yaatu mooy am ci dëkk yi, waaye tamit sécurité mooy gën a yaatu, ndax nit ñi bu fekkante ne maanaam li ñu war a jot jot nañ ko, jaaxle gi tamit xaw a wàññiku, mën naa am ay tooñ yu baree bari wala ay sàcc yu bari wala ay xeeti yu bari yu ñu dégg mën naa wàññiku bu baax a baax a baax. Loolu moom ñu bàyyi ko xel bu baax a baax incha allah. Ca sax bokk na ci importance am ba tey ak njëriñam, lenn ci borom xam dañuy wax ne day defar lenn ci li nga xam ne juumoon nga ko ci koor gi ci ay rëcc-rëcc. Ca loolu sax ñu ngi ko jëlee ci xadis bi. Am na benn borom xam-xam boo xam ne nee ne comme ni sujjóotu njuumte, sujjóot bi ñu xam ci julli nga xam ne léeg-léeg nga dolli wala nga wàññi, li muy defaree lenn ci ak mànk ci julli gi, nee ne noonu la zakatul fitr di def ci boo juumee ci koor gi. Kon loolu rek jar na ku woor ba weer wi di jeex nga ittiwoo ko, ndax nit day faral di def ay njuumte léeg-léeg. Mu mel ne njuumte yi nga defoon ci koor gi ci ay neen ak lenn ci ay rëcc-rëcc wala ay njuumte yooyu, asaka bi boo ko génnee daf koy sellal, dala ciy musal insha allahu taala. Bu ñu xoolee nag ni mu saxee ci sunna, ndax asaka la joo xam ne sunna moo ko farataal, dañuy gis ne mën nañoo tënk ñeenti xadis yoo xam ne mooy boo ci jël rek mu day sëkk, maanaam ci sax gim sax ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ma dis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo jiite woon daan ko def, waaye tamit digle ko, santaane ko, daan ci soññee ci jamono bu nekk. Xadis bi ci gën a siiw mooy xadisu Abdullah ibnu Umar radiallahu anhuma, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam farataal na ci jullit ñépp bu weeru koor di jeex ñu joxe asaka. Incha allah danañ ñëw ci asaka boobu ni muy toll incha allah. Waaye xadis boobu loolu la ci wax: Yonent bi sallallahu alayhi wasallam farataal na ci jullit ñépp bu weeru koor bi di jeex ñu joxe asaka, daal di wax ci xadis bi ni muy toll, wax tamit ñi nga xam ne ñoo ko war a génnee ak ban heure lañ ko war a génnee. Xadis boobu ab cosaan la ci li ñuy wax nii. Boobu boo ko jëlee mu nekk bu doy sëkk. Ak xadisu Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma, moom tamit nga xam ne xadis boobu daf cee leeral ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa farataal ci jullit ñi ñu joxe asaka bu ñuy wori. Xadis boobu sax da cee leeralaale njariñ bi nga xam ne asaka boobu daf ko am, daan ne day sellal ki nga xam ne moo wooroon ci njuumte yi amoon ci koor gi, waaye tamit day jariñ ñi nga xam ne ñooy ñi xaw a ñàkk ak ñi nga xam ne seen doole yaatuwul lool. Daa ci tegaale sax wax ne képp koo xam ne teel nga koo joxe laataa ngay julli, loolu mooy asaka biñ nangu, mooy bi nga xam ne moo wér. Soo bàyyee ba ginnaaw julli nga doo koo joxe nag, day nekk ab saraxe, waaye asaka bi day daal di nekk loo xam ne du amati niñ ko soxlaa woon dëgg-dëgg. Ndax itt bi dëgg-dëgg mooy dañuy bëgg bis boobu képp koo xam ne dafa xaw a ñàkk du yëg ne moom dafa ñàkk, kon yeexe gi tamit gënut. Beneen xadis muy xadisu Abi Saïd Alxudri radiallahu anhu, moom tamit nee ne ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ daan génne asakay muurum koor ci ay jamonoom, daal di wax ne nangam la daan toll, daanañ ko génne ci ñam sàngam, ci ñam sàngam, ba xadis bi jeex. Boobu te boo ko jëlee mu day sëkk ci tegtal bi wane ne lu sax la ci sunna. Beneen xadis boo xam ne mooy xadisu Abdullah ibn Amr ibn al-As, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de am na bis dafa yónnee benn mbokk muy woote di yëgle ci dëkk bi, Masala bu doon léegi nga ne dañ koy wax ci rajo yi ak ci mbedd yi, di yéene di wax ne maanaam bépp jullit na xam ne daa war a joxe azakay muurum koor. Ala inna zakata al fitri waajibatun ala kulli muslim. Am na bis yéen saa sallam sant benn waay muy wër mbeddi Madina yi di ko woote, di ko soññee. Loolu day wane ne kon jullit ñi waxtu yi saa yu ñëwee war nañoo fàttali ko waat woote boobu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote woon na ko te doon ci soññee di ko def. Am na ay njëriñ yoo xam ne buñ ko jëmmaloon, muy asaka ji jullit ñëpp di ko joxe, borom xam ne génn nañ ne dana jur ay njëriñ yu bare bare. Yenn yi ki koy joxe ci boppam lay jëriñ, yi ki des day jëm ci ki nga xam ne moom lañ koy jox, yi ki des di jëm ci ki nga xam ne mooy dëkk bi nga xam ne ci lañ nekk, wala société bi ñuy dund, wala réew bi. Bu ñu xoolee ki nga xam ne moo koy joxe, bokk na ci li ëpp ci lim lay jëriñ yow mooy liñ jële woon ci xadis bi léegi, mooy njuumte yi nga defoon ci koor gi mu far ko. Loolu benn la boo xam ne boo génnee asaka bii dala koy jariñ. Bi gi des mooy dalay ubbil buntu ngir nga mën a dimbale way ñàkk yi ak ñi nga xam ne dañoo xaw a néew kàttan. Loolu bokk na ci li lay dimbale yow, kon bunt la bu lay dimbale pour nga mën a def jaamu Yàlla gu mag boobu. Bokk na ci tamit dana tax ba famille yi nga xam ne am nañ aajo te amuñ ku leen ko fajal, asaka yooyu bu génnee famille yooyu danañ am maanaam lu mën a sakk seen aajo jooju. Waaye bokk na ci tamit mbégte mu yaatu ci bis boobu, ndax day asaka boo xam ne dafa sës rikk ci bisu iid. Ci bisu iid, islaam day bëgg bis boobu mbégte mi bu mu yem ci ñi nga xam ne ñenn ñi daal di bàyyi ñi ngi des, waaye ñëpp dañoo war a maase yëg ne bisu iid jot na. Te loolu nag bu ñenn ñi génnewut li ñu war a joxe jox ko ñi ñu ko war a jox, kon mbégte mi du matale ñëpp. Waaye bokk na ci tamit maanaam bunt la pour rafetal, te xam ngeen ne bokk yi rafetal mooy li ëpp solo ci ab jullit bu nekkee ci àdduna. Dalay tàggat ngir nga def al ihsaan, rawatina ci sa alal. Te lépp lu ñu def alal ji ñu Yàlla dénk wala lu ñu Yàlla may ñu rafetal ci, mooy jaamu ci Yàlla, génn ci liñ ci war a joxe, loolu farata la ñu koy bàyyi xel baax. Ca asaka bi di ko ittewoo bokk na ci li ñu dimbali ci loolu. Waaye bokk na ci li ñu tuddee ak bëgge, nga xam ne bakkan moo koy def, nga xam ne léeg-léeg lépp loo am moom day bëgg nga di ko téye doo ko joxe. Loolu nag da ngaa war a xeex ak loolu ba nga xam ne loolu da nga koy laabal ci sa bakkan. Asaka bii nag dalay jariñ, dalay jariñ ma dalay musal ci jikko boobu nga xam ne nekkul bu gën. Day laabal sa xol ba nga xam ne doo doon koo xam ne alal mooy nekk li lay jiite, waaye yow yaa koy jiite, yow yaa koy yilif. Suñ borom ne wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Waaye tamit bokk na ci dalay dimbale ci nga sant Yàlla sa borom, ndax asaka la boo xam ne boo ci taxawee yaa ngi sant suñu borom subhanahu wa taala ci ay xéewalam. Bokk na ci yaa ngi koy sant ci dimbale gim la dimbale ba nga tàmbali weeru koor wi dem ba di ko jeexal. Te loolu nag ku ci Yàlla dimbale ci loolu war nga ko sant nag ci taxaw ci ndigale bi. Kon bépp jullit xamal ne bu la Yàlla dimbalee nga tàmbali weer wi ba agsi ci cat li, am na ak jaamu Yàlla goo xam ne war nga kaa def, te mooy loo war a génne ci sa alal joxe ko. Loolu danañ ci ñëw léegi insha Allah. Waaye bu dee ki nga xam ne moo koy jël di ko jariñoo tamit, te mooy ki ko aajowoo, kooku buñ ko ko joxee bokk na ci njariñ yi muy jur mooy dana tax ba di ko musal ci muy laaj, maanaam du soxlawoo di génn di wuti. Te loolu bokk na ci jubluwaayu islaam, bëggut bis boobu di ñëw ñenn ñi di génn di dem di wutiwaat, ndax loolu day tax ñii nekk ci jàmm, ñee nekk ci fitna. Bokk na ci yenn jàngoro xol yi nga xam nit ki bu ñàkkee wala mu jàpp ne dañ koo seetaan mën naa ne ci moom, asaka boobu génnee mën naa musal kooku ci loolu. Ndax nit bu gisee nit ñëpp am, moom mu gis ne moom yëf yi agsiwu ci moom, mën na kaa jural xolam xaw a yëg mbañeel wala mu yëg jikko yoo xam ne gënul. Bu ko defee loolu nag asaka yi bu génnee dem ci moom da koy laabal ci loolu. Kon ki koy jël loolu tamit daf koy jariñ ci wàllu defar jikkoom ci wàllu boobu. Waaye tamit dana tax ba maanaam économique bi day gën a yaatu. Nañ joxe misaal ne masalan tey bu doon tey waxtu wi ñëw na ñëpp marché jënd li ñu war a joxe, te mooy ñi koy joxe ci wàllu li ñu dundee wala ñu joxe ko ci wàllu alal, jullit ñëpp joxe ko, loolu ku ne xam ne ne maanaam alal bi tasaaroo ci biir dëkk bi la yoo xam ne ñëpp dañ ciy jot. Kon économie bi tamit da ciy yëg boppam bu baax a baax, kon société bi da ciy jariñ.
Waaye dana tax ba laaj tamit wala tàllal loxo danañ ko fi mën a jëlee bu fekkante ne loolu am na, insha Allah. Kon loolu bokk na ci njëriñ yi nga xam ne da koy jëriñ société bi. Nan lay toll? Ginnaaw bu ñu xamee àtte bi, xam lenn ci ay njëriñam, day mel ne war nañoo fàttaliku nan la war a toll, maanaam nan la Islaam wax ne maanaam noonu la war a toll. Loolu nag Yonent bi saa sallam daf koo tënkoon ci ab baat bu mu tuddee saa. Borom xam-xam yi di ko firee ci ñeenti mudd, mooy ñeenti loxo. Waaye ci tënk rek pour mu gën a leer, buñ ko nattee ci ay kilo, mi ngi du sori 2 kilo ak genn wàll ci li ëpp ci lu ñu dundee ci dëkk bi. 2 kilo ak xaaj la nga wax, 2 kilo ak liibar. Loolu mooy tolluwaayu li nga war a joxe ci asaka. Danañ ci ñëwaat insha Allah taala ci leeral. Kon loolu mooy miqdaar bi, mooy li nga xam ne noonu lay toll. Moom la jëmm ju nekk war a génne ci waxtu wi joxe ko, waaye tamit joxewaaleel ko képp koo xam ne nii maanaam ci soroon lay dund. Léegi loolu boo koy génne, ci ban xeet nga koy génne? Maanaam ci lan nga koy natt? Loolu tamit xadis yi nga xam ne ñëw na ci, xadis yi dafa tudd ay xeeti ñam yoo xam ne jamono yooyu moo amoon, yoo xam ne jamono yooyu moom lañ daan dunde. Waaye li ëpp solo ci liñ ci war a xame mooy, ca borom xam yépp wax ko, mooy ma dëkk bu nekk la nga xam ne moom la ñuy dunde rek, loolee ca lañ koy génne. Dëkk bu nekk la ëpp ci la ñuy dunde, loolee ca la ñuy jëlee maanaam 2 kilo liibar yooyu. Am nag ñu wax 2 kilo, waaye def 2 kilo ak liibar moo gën a wóor, moo gën a jot tamit. Moo tax benn borom xam dafa wax ne ginnaaw bu mu jàngatee xadis boobu, wax ne xadis bi tudd na ay ñam yoo xam ne moo amoon ci Madina ci jamono yooyu, waaye ñam yooyu nag moo fa nekkoon. Waaye bépp dëkk boo xam ne nii la ëpp ca la ñuy jëfandikoo rek, ñam bu mën a doon, nañ xam ne ñam woowee ca la ñuy génnee asaka. Moo tax nga gis sëñ bu mag bi wax ko ci benn téeréem, min muslimin bi julli aysi dahri, li ëpp ci dundub jamono yi ci lañ koy génne. Kon loolu gis nga amul fu mu yem. Kon jamono bu nekk li ñuy dunde rek, bu ñëwee ba loolu soppikuwaat tamit la ñuy dundewaat ci lañ koy génne. Kon loolu daanaka dëkk bu nekk daanaka mën nañoo xool ñoom seen ñam fa mu ëppee doole ñu génne ko ci. Dana ñëw tamit ci kanam insha Allah ci ne mënees na koo xool xayma bi ci alal ñu joxe ko ci insha Allah. Kon ñu jàpp ne kon ni muy toll mooy 2 kilo ak liibar ci li nga xam ne gox bi nga nekk moom la ñuy jëfandikoo ci ñam. Loolu moom ngay génne, génneel ko sa bopp ak képp koo xam ne maanaam mi ngi ci soroon di dund, maanaam képp koo xam ne ab dundam ci yow la war. Nga xam ne nit ki day wàññi jëmmam ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la yor seen dund, nuñ toll rek mu def lim bi noonu insha Allah taala, daal koy jox ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo. Loolu asak farata la ci bépp jullit, ñu bàyyi ko xel bu baax rob ci jamono yi nga xam ne ci lañ nekk, ñu taxaw ci ngir jëfe ndigalul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ma dis naa wax ne nag li ëpp ci dëkk biñ nekk wala réew biñ nekk, li ëpp ci lu ñu dundee ceeb, defe naa moo ci ëpp, moo ci gën a fés. Kon 2 kilo ak xaaj ak liibar moom nga ciy jël pour bopp bu nekk, pour jëmm ju nekk, wala njëg gu ko mën a jar. Incha Allah danañ ñëw léegi incha Allah ci lu aju ci loolu. Kon loolu lu yomba jàpp la incha Allah. Kan moo ko war a génne? Mooy loolu kan la war? Loolu tamit daanaka ñi mu war a bari na lool, donte ne ñu bari dañuy jàpp ne ñoom génn nañ ci wala bokkuñ ci. Te dañuy wax ne bépp jullit boo xam ne am nga lu ëpp loo dunde rek, xamal ne war na ci yow nga génne ko. Bépp jullit boo xam ne am nga loo xam ne ëpp na sa dund, loolu nag jullit bu nekk yaay xool rek sa bopp, fii sa fi la Yàlla tollale ci loolu. Loolu nag jàpp nañ ne kon ñi ko war a génne ci jullit ñi bari nañ, ñi ko war a génne ci jullit ñi tamit ñoo ëpp ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a jox. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, taxaw ci bu baax a baax. Mu mel ne kon bépp jullit buñ demee ba nga xam ne weeru koor wi jeex na, des benn fan wala ñaari fan, wala ñu xëy suba teel ci bisu kore yi, na nga gaaw jooxi farata boobu, te mooy sarax boobu war a génn wala asaka boobu, nga gaaw matale ko ci ni ko suñ borom santaane, jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sax moo ñu yóbbu ci ñuy wax heure bi, ban heure lañ ko war a joxe.
Heure bi tamit mi ngi ci xadis bi. Xadis dafa wax ne qabla salaat, nee ne pour mu baax tudd asaka day nekk qabla salaat, mooy njëkk ñuy julli ji nga ko war a génne. Ndax loolu dafa am jubluwaay bi ci islaam am, mooy bëgg na ñi ko war a jariñoo, maanaam ñu jariñoo ko balaa jariñoo ko di weesu wala balaa ñu yëg ay fitna. Ku ne xam ne ne bisu iid itte yi da ciy bari ak soxla yi ak aajo yi. Nit ki bu bàyyee ba ginnaaw julli mu yeexe ko, njariñ ba taxoon ñu ko doon joxe loolu day mel ne day weesu. Moo tax ñu bëgg bala ngaa julli ji nga joxe ko. Loolu mooy waxtul wujoob, mooy waxtu yi nga xam ne ci la ware. Waaye sax def ko laataa lool sax ci benn fan wala ñaari fan ba tey day gën a dagan ngir gën a mën a dimbale ki nga xam ne moo ko war a jariñoo. Ku ne xam na ne ci jamono yi nekk, maanaam nit bu bisu iid jubsee soxla yi da koy wër. Bu ko defee waxtu woowu nag boo bàyyi ba bis bi jege sax day fekk moom bu doon koy laaj sax day fekk laaj na ba noppi, bu doon koy wuti day fekk wuti na ba noppi. Moo tax boo ko jiitoo ci benn fan du wàññi dara, boo ko jiitoo ci ñaari fan tamit du wàññi dara. Day tax sax nga gën a dimbale ki nga xam ne moom fexe nga ba fegal ko coono yi muy wër wala muy laaj. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax insha allah. Kan moo ko war a jël? Ginnaaw bu ñu waxee ki ko war a joxe ak ci liñ koy joxee, ñi ko war a jël mooy foofu ba nga xam ne cee wuute, waaye li gën a dëgër ñu mën koo jàpp mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkk te aajo woo ko rek. Loolu moom luñ mën a xàmmee la. Suñ borom ne woon na siimaahum fi wujuhihim wala taarifuhum bi siimaahum. Kon ñi ko aajowoo te yeyoo ko mooy ñooy ñi ngi ko war a jox ak ñi ngi ko war a jox, al fuqara wal masakin. Am na ñu wax ne mbooleem ñi yeyoo asaka rek te suñ borom tudd leen ci alxuraan mu nekk juróom-ñetti xeet, foo ko ci yóbbu baax na, waaye tànn ñi nga xam ne ñoo ay jëmm yu ñàkk amuñ doole jox leen ko, loolu moo gën a dëgër. Foofu tamit dañuy yóbbu ci ñu wax ci benn masala boo xam ne baax na ñu leeral ci lu am solo, mooy li nga xam ne ci lañ war a génnee asaka jooju, ndax ci aw ñam rek la war a génn wala manis na koo génne ci xaalis wala manis na koo génne ci xiima, te mooy xool loo xam ne dana tolloog moom ñu joxe ko ci. Loolu dafa nekk ay wax yoo xam ne yàgg na depuis bu yàgg-yàgg borom xam-xam yi di ci werante. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ci ne rek faw ci aw ñam lañ ko mën a joxee, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis bi ay ñam la tudd. Ñooñu dañoo jëfandikoo rek ci li rot ci xadis bi, ndax ni daa tudd ay ñam. Kon jullit bi mënul lu dul maanaam jëfandikoo natt pepp wala ceeb wala li ngi dunde, ndax dañoo wax ne loolu moo rot ci xadis bi wala moo rot ci wax ji. Waaye am ñeneen ñoo xam ne gis nañ ne manis na ko joxe ci loo xam ne rek mën naa jariñ ki nga xam ne moo koy jël. Loolu ñu tuddee joxe ko ci xiima bi, masalan joxe ko ci xaalis, comme 2 kilo la dañu waxoon léegi ak genn wàll ci ceeb, nga xool njëg gi. Ñooñu nag li ñu wax lu dëgër la loo xam ne nekkul lu bees, ndax depuis boo xoolee ci borom xam-xam njëkk yi, na nga jël ku mel ne al imaamul Buxaari, bokk na ci ñi nga xam ne ànd nañ ci loolu, ku mel ne Abu Xanifata ak Sufyaanu Thawri ak ñeneen ñu mag ñoo xam ne ba ci jamono yi nekk nga gis ne lu dëgër la loo xam ne maanaam booy xool jubluwaayu islaam te mooy dimbale ku ñàkk, loolu da ngay gis ne day boo fekkee dañoo sukkandiku ci loolu rek danañ mën a daganal wala danañ mën a wax ne manis na koo génne ci lu dul maanaam aw ñam. Manis naa xool rek loo xam ne nii comme xal ci xaalis ñu génne ko ci, te loolu sax mën naa ëpp njëriñ ci ki ñu koy jox bu doon dañ ko génnee ci ñam bi insha allah. Loolu nag kon ñu bàyyi xel na kon léegi dagan na kon nit ki ñu xool masalan 2 kilo ceeb ak genn wàll la lañ war a joxeel jëmm ju nekk, wala nga xool loolu ñaata lay jar ci xaalis, ñu jàpp loolu, ñu xool ñaata lay jar ci xaalis rek, bu defee nga këlkin ko xool ñaata jëmm nga ko war a joxeel, nga xool nga joxe ko ci lu toll noonu insha allah. Loolu mooy li nga xam ne manis naa jàpp loolu. Ndax dagan na ñu jox ko say mbokk, ndax tey nit ki mën na koo génne daa koy jox koo xam ne mbokkam la. Loolu tamit dañuy wax ne Bu dee mbokk moo xam ne da nga ko war a dundal, nga xam ne moom ci sa waa kër la bokk, doo leen ko mën a jox. Waaye bu dee ñoo xam ne seenu dund waratu la, masalan say rakk yu jigéen yoo xam ne dañoo sëyi faneen te aajo woo ku leen dimbali, wala daal mbokk yoo xam ne jege nañ, ñooñu mën nga leen ko jox. Ndax su boobaa sax day nekk ñaari tuyaaba yooyu boole, te mooy joxe nga ba noppi amaale yoolub jokk ak mbokk. Loolu tamit lu dagan la. Dagan na tamit ba tey biñ koy joxe nga jox, bañ ko jox kenn, maanaam jox ko ab lim, nga xam ne nga séddale ko ñett ñu ko aajowoo, wala ñeent, wala lu ko ëpp, wala ñaar. Waaye tamit dagan na nga jox ko kenn kese. Comme ni ñu waxoon léegi, mën nga teel koo joxe balaa waxtu wi nga xam ne ci la ware di jot. Masalan tey kori gi des na ñaari fan wala mu des benn fan, nga teel koo joxe ngir teel a dimbali ki ko aajowoo. Loolu tamit lu baax la sax. Lenn ki saxaaba yi daanañ ko def, ci loolu ci lay gën a mën a jariñe ki nga xam ne moo ko war a jariñoo insha Allah. Ndax ki war a aajowoo, nu mu gën a mën a teel a jotee li muy dimbali ko ci lay gëne. Kon loolu tamit ñu bàyyi xel ne lu dagan la, lu mën a ñàkk, lu mën a nekk la insha Allah. Tey bu dee koo xam ne dafa yor lu mel ne ab société, am ñu koy liggéeyal, wala mu yor ab liggéeyukaay, am ñu fay liggéey si, ñooñu tamit léeg-léeg dañuy faral di laaj ba xam ndax ñooñu dañ leen di joxeel asaka yi muurum koor wala déet. Waaye loolu ñooñu waroo leen a joxeel asaka muurum koor, déedéet. Maanaam asaka yi muurum koor du war nit ki ci ñi nga xam ne ñu koy liggéeyal la ci palaasam wala ci société am wala ci usine am wala ci xeet yu mel noonu. Loolu tamit ñu bàyyi xel ne ndax dañoo wax ne ñim la war ci ñoom mooy ñi nga xam ne seen dund dala war, dala war ki sa bopp ak ki nga xam ne ab dundam yow la ko islaam gàll. Bu dee koo xam ne dafa judd ci waxtu yi nga xam ne génne ko daa jot, kooku yow da nga ko ciy boole insha Allah. Masalan tey nit ki bu doon daa wàññi ñim war a joxeel ñu nekk juróom, far Yàlla dogal am ku feeñaat ku juddu, na ko ci limaale insha Allah. Bu dee koo xam ne nag daana ci biiru waajuram génnagut, kooku mën na ca bañ a bokk, waaye nag sopp dañ mu boole ko ci, du ci wàññi dara insha Allah. Am na benn saxaabi boo xam ne daana ko faral di def, mooy di génne waaleel ñi nga xam ne dañoo nekk ci seen biiru waajur ci njabootam. Naka noonu ki nga xam ne daa faatu it ci biir kër gi ci waxtu yi ñu ko war a génnee, kooku it dañ ko ci boolewaale insha Allah. Bu dee faatu gi dafa am ci waxtu yi nga xamee ne yaa ngi ko doon waaj a génne, kooku it da nga ko ci limaale insha Allah. Yéefar bi nga xam ne daa nekkoon ab ci kéefaram, dugg ci islaam ci bis bi, kooku it bu fekkee waxtu wi muy dugg si fekk na julleeguñ, kooku it day war, de dañ naan dañuy sopp rek, maanaam mu joxe ko, waaye nekkagul loo xam ne da koy war, waaye su ko mënee joxe mooy gën, ndax kooku daanaka ginnaaw dugg na ci islaam, atte yi day mujj tàmbali, ñu war ko ko tàmmal di ko jox, di ko wax mu koy def. Bu dee ay doom yoo xam ne dem nañ ba am alal, ay njaboot yu dem ba am seen alali bopp, wala ay doomu jigéen yu dem ba am ay borom kër, ñooñu seeni borom kër ñoo leen koy génneel. Bu dee doomi góor yi am alal tamit, ñoom ñooy génneel seen bopp. Loolu tamit ñu bàyyi ko ci xel bu baax. Bépp góor boo xam ne dafa am soxna it, doonte soxna si ñëwagul sa kër, booy lim tamit na nga ko ci boolewaaleel, xam ne ci ñi nga war a génneel ci la bokk ci asaka jooju, nga bàyyi ko ci xel bu baax. Booy lijjanti yi nga xam ne moom la war a aajowoo, te ñu bari di ko ittewoo ci ay col ak yi nga xam ne moom lay soxla, na nga gën a ittewoo asaka bi nga xam ne Yàlla da koo waral ci yow, nga war koo génne ci moom, ñu bañ koo fàtte insha Allah. Ba tey bu dee koo xam ne dafa dëkk fu mel ne Tuuba masalan, waaye nekk ab tukkikat, nekk ci lenn ci réew yi, ku mel noonu bu asaka jotee, ndax da koy joxe foofu wala da koy joxe fii? Loolu tamit masa nañu laaj Imam Malik laaj mel noonu, laaj ko ne ko waa nit ki bu fekkee dafa tukki, ay waa këram nekk faneen, naka la koy génnee? Foofu itam ñaar yëpp mën naa nekk. Mën na ko joxe fa mu nekk, moom xam na njabootam niñ toll, mu xool ñaata lañ mu joxe ko, xool fa mu nekk tamit ñan ñoo ko yeyoo mu jox leen ko. Bu ko neexee tamit mu woote joxe ndigal ci réew mi mu dëkk, daan ne nañ ma génneel nangam joxeel ma ko. Ñaar yëpp mën naa nekk insha Allah. Mën na ko joxe fa mu nekk, wala mu joxe ndigal ci këram, ñu daal ko koy joxeel, daal ko koy ci wuutu insha Allah. Loolu tamit dara nekku ci. Nit ki nag bu ko yeexee ba julli ba noppi, day daal nekk sax bàkkaar, ndax bàkkaar bi mooy maanaam Yéexe jëfe ndigal loo xam ne dañ la taa wutaloon heure, ne la heure bi nga ko war a joxe, kon yéexe gi nekkul lu gën. Donte ne bu demoon ba ginnaaw julli gi teewul da ngay jàpp, dañ jàpp ne lu fay taxaw la di la xaar nga war ko joxe ba léegi. Waaye nag sens bi mu waroon am moom dalay faat ak njëriñ bi nga xam ne waroon na ko am dëgg-dëgg. Foofu it ñu fàttali ko waat li ñu waxoon léegi, te mooy génne ko ci alal, ci xaalis mën naa nekk, wala dañoo war a génne ko ci ñam ñuy dunde rek. Waxoon nañ ci léegi ne bu dee ci borom xam njëkk yi, lu ëpp ci ñoom dañoo tënk woon ci ne xadis bi ñam la tuddoon, kon ñam rek lañ ko war a joxe. Maanaam bu dee fii masalan dañuy xool rek li ñuy dunde ñu natt ko ci ay kilo. Waaye am ñu wax ne manis naa xool ni nga xam ne maanaam moo tolloog moom ci xaalis, ñi daa ko ci joxe. Ndax loolu tamit day daal nekk loo xam ne lu ñu war a dëgëral la bu baax a baax, ndax jubluwaayu islaam mooy maanaam dimbale ki nga xam ne mooy ki koy jariñoo. Te ko xool ci jamono yi nga gis ni ki war a jariñoo maanaam asaka jooju lan la soxla dëgg-dëgg. Boo xoolee bu fekkante ne ñam wi dana ko soxla tamit, alal ji tamit da koy soxla bu baax a baax. Bu ñu xoolee jubluwaayu islaam te mooy mbégte mi daal di maasale ñëpp, bis boobu kenn bañ a wuti dara, loolu tamit dañuy gis ne day mën a dëggu bu baax a baax buñ ko génnee ci alal. Te ku ne xam na ne jamono bu nekk ak maanaam li fa li am, jamono bu nekk ak fi àdduna di toll. Boo xoolee jamono yi nga gis ne nit ñi li ñuy soxla, bu dee nit ku nekk rek ci këram day soxla ay yére yum sol ak ay waa këram, soxla ay mbir yum jënd yoo xam ne dañ koy soxla ci bisu ayit yooyu nag, kon alal ji da koy man bu baax. Kon moo tax li am solo mooy ñu tënku ci li xadis bi tënkoon ci ni muy toll, waaye manis naa xool xiima bi ci lu muy tollool ci xaalis ñu daa ko ci mën a joxe. Masalan jamono bi fu mu mën a nekk rek, ci la réew yu bari ci àdduna si moom la ñuy def, mooy di xool maanaam nan lay tollool ci xaalis bi ñu yor. Masalan tey dëkk bu nekk ñu xool li ñuy dunde lan la. Bu ñu xoolee muy pepp wala ceeb wala lu mën a doon, ñu xool 2 kilo liibar ñaata lay tollool ci xaalis bi ñu yor. Loolu dana yomb a xam bu baax a baax. Tey masalan bu ñëwee ceeb lañ mu ëpp lu ñu dunde fii, ñu xool 2 kilo liibar ñaata la ci xaalis rek lay jar. Bu ko defee nga jàpp ne loolee moo war bépp jëm, nga këlkin ko nag xool ñaata nit nga ko war a joxeel, nga joxe lu toll noonu. Misaal tey bu fekkente ne 1 kilo ceeb day jar 60, 2 kilo nekk 120, xaaj bi nekk 30, mu nekk 750. Nga jàpp ne kon 750 ci misaal, te loolu nag mën naa soppiku kem ni li ñuy dundee di soppi ko, 750 pour benn jëmm bu nekk. Bu ko defee loolu bu ci ki ko war a aajowoo bu ci jotee, dana nekk lu koy dimbale loo xam ne lépp lum soxla ci war ko aajowoo ci bis boobu moom loolu dana ko ci mën a dimbali ko bu baax a baax. Kon ñu bàyyi xel ne loolu tamit lu mën a nekk la insha Allah taala. Loolu sax moo tax ba day dagan kon sax nit ki mën na koo joxe ci joxewukaay yi nga xam ne moom la ñu jëfandikoo léegi, te mooy léegi boo xoolee dañuy joxe ci wàllu jaarale ko ci ni ñuy yónnee alal léegi. Defe na ay xeet yu bari la yoo xam ne nit ki mën ngaa toog fi nga toog nga yónnee ko li nga ko war a jox lépp. Defe na lu ëpp ci àdduna si léegi danañ lay jox alal ca fekk du ngeen gisante wala du ngeen bokk fu ngeen nekk. Kon mënees na koo joxe ci anam googu ba tey, nga xool ñaata la rek nga yónnee ko ci fi nga ko war a yónnee wala ci ñi nga ko war a yónnee, jaare ko ci jumtukaay yi nga xam ne moom lañ ko war a jaarale. Li am solo mooy rek ñu sàmmonteeg ñaar yi pour ndax ngir mbirum diine la, mooy sàmmonteeg ni muy toll, mooy saax bi bañ a soppiku, te mooy miqdaar bi, ndax dañuy xool xiima bi ni muy toll ci alal, sàmmonteeg heure bi ñu ko war a génnee, te mooy saa yoo xamee ne jamono yi kor yi des na benn fan wala ñaar wala bala ñoo julli ci ñaar yi moom du soppiku. Waaye jëmmi nag xool li muy gën a mën a jariñe jullit ñi ñu génne ko ci loolee, loolu dara nekku ci insha allahu taala. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko ci xel bu baax. Kon nag sàmmonteeg ni muy toll, sàmmonteeg heure bi, sàmmonteeg yéene ji, li ci des nag insha allahu taala ñu mën koo joxe ci anam gi nga xam ne noonu la ko islaam santaane. Kon mbokk yi, li ñu tënkee ci buntu boobu mooy zakatul fitri bi ñu waxoon léegi. Nañ jàpp ne kon ab saraxe la boo xam ne yonent saa sam daf koo waral ci jullit ñépp ñu war koo joxe, bépp jullit. Foofu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax, léeg-léeg nga gis lu ëpp ci jullit ñi dañuy féetewoo di waxtaane Attey islaam yi, waaye ñoom duñ ko jëfe ci seen jëm bopp. Li ma bëgg a wax foofu mooy asaka yi masalan, fi ne bari na ñoo xam dañ koy jotale di ko wax, waaye xamuñu ñoom ci lañ bokk, ñu ko war a joxe lañ bokk. Ndax waxoon naa léegi ne bu ñu xoolantey jullit ñi, ñu xool seen lim ñëpp, ñi ko war a joxe ñoo ëpp ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a jox. Kon ñi ci génn bariwut, kon ñëpp ci lañ bokk. Kon bu ñu bépp jullit boo xam ne am na lu ëpp li mu war a dundee, loolu ñi ci génn bariwut. Kon loolu nag na ko ñëpp bàyyi xel bu baax, moo xam ñi koy jottali islaam di ko waxtaane, moo xam ñiy jàngale, moo xam ñiy jiite, moo xam ñi nga xam ne nii wàccuwaay bu ñu mën a yor ci islaam, ñoo xam ne loolu ci ñoom la tàmbalee. Bu ko defee daal rogalaat ñëw ci nit ñëpp, incha Allah ñu bàyyi ko xel ba nga xam ne dana yaatu, ba nga xam ne li ci islaam bëgg te mooy mbégte mi ak am-am bi daj ñëpp mu mën a dëggu incha Allah taala. Loolu ñu bàyyi ko xel. Biñ ci tëjee mooy julli gi, muy julli gi it. Ginnaaw bu ñu waxee asaka boobu nga xam ne mooy jiitu, waxoon nañ aaya bi nga xam ne mooy tegtal bi, wa zakara sma rabbihi fa salla. Julli gi nag balay koy ab jullit di xalaat wala mu ci waajal, na bàyyi xel ne li ci jiitu mooy asaka bi ñu wax léegi nga taxaw ci ba noppi, te mooy joxe li nga war a joxe. Kon loolu ne ko ñëpp waajal te bàyyi ko xel. Bépp weeru koor woo fekkee ba mu des benn fan wala ñaari fan, nga fexe ba njëkk koo joxe, mu bokk ci yi ngi njëkk a def sax, nga gën koo farataal sax wàccaayu bisu it. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Soo ko joxee ba noppi nag nga doog a ñëw ci fasalla, ndax qad aflaha man tazakka wa zakara sma rabbihi fasalla. Julli gi doog a ñëw. Waaye lu ëpp ci nit ñi dañuy ittewoo julli gi, ittewoo wàccaay yi ngay waajal pour julli, te fekk asaka bii maanaam sax matale woo ko wala defoo ko ci anam gi nga xam ne moom lañ ko war a joxe. Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, xam ne ñu génn ko dafa itteel islam bu baax. Biñ ko defoon benn at, ñaari at, ñëpp di ko joxe, danañ gis ne société islam yi dana mujj dund laneen lu wuuteeg fi nga xam ne fi la toll, dana gën a yokk ci wàll yépp. Waxuma la sax, waaye ñeneen danañ ñëw fekk ci islam, ndax dañuy xam ne islam lépp dimbalante la, waaye lépp rafetal la, lépp it day bëgg ñëpp maase dund li ñu tuddee alxayaatu tayiba. Loolu kon jullit ñi bàyyi ko xel bu baax, warteef boobu ku ci nekk bàyyi ko xel. Jamono yi nekk nii di ki fàttaliku ak yéen, manis naa wax ne daanaka waxtu wi jot na, ndax am na ñu ëpp ci mag ñu baax ñi ñu ko daan teel a joxe bu desee ñaari fan ak bu desee benn fan, ca loolu dagan la, ca loolu day dimbale comme li ma waxoon léegi, ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo ñu teel a waajal li ñu war a waajale ci bisu iid bi balaa ñëw. Bu fekkee da ngaa bàyyi ba ci bis bi, mën naa am ki nga xam ne moom moo ko waroon a dimbali ko fekk na ak jaaxle mu jaaxle ko ba noppi, fekk na bu doon ku yelwaan mu yelwaan ba noppi, fekk na bu doon kuy laaj mu laaj ba noppi. Moo tax kon teel cee taxaw day nekk farata julli ñëpp, ñu bàyyi ko xel bu baax ba nga xam ne sa warteef boobu day jàll. Bi ki des mooy julli gi. Julli gi it moom atte bi sunna la. Kon bii moo gën a joxe, bii moo gën a nekk farata, moom lañu war a gën a ittewoo ba noppi. Sunna la boo xam ne comme ni nga ko xamee, lim bi ñaar rakka lay nekk yoo xam ne buñ ciy tari dañ ci béral li ñuy tari. Julli ñi ngi ko tàmbali def ci atum ñaar ci gàddaay gi, te mooy at bi nga xam ne ci lañ njëkk a def koor rek, at bi njëkk a woor rek ci lañ njëkk a def iid. Yéen saa sallam dafa ñëw Madina, bi mu ñëwee fekk leen ñuy iid, ñu am ñaari bis yoo xam ne dañ koy feetoo. Mu laaj leen, ñu ne leen bis yi de depuis bu yàgg dañ ko daan def bisu fo. Mu ne leen suñ borom dana leen jox na leen yeneen ñaari bis yoo xam ne mooy gën ñaari bis yi, muy yowmul adha ak yowmul fitr wala iidul fitr. Loolu ci atum ñaar ci gàddaay gi, te mooy bi ñu tàmbalee woor ci la iid tàmbali. Kon mi sax ne iid bi njëkk ci islam mooy ci ñaareelu at bi ci gàddaay gi. Kon julli gi julli gu am solo la moom tamit, boo xam ne jullit bi war na ko waajal bu baax, ak jaamu Yàlla la moom. Kon ñaar yi ñu doon wax léegi, benn bi jaamu Yàlla la ci wàllu joxe, te mooy zakat bi, bi gi des jaamu Yàlla la ci julli. Julli googu nag naafila la boo xam ne maanaam ni naafila yépp mel noonu lañ koy jullee. Suñ ci tari dañ koy béral, ñaar rakka lay nekk yoo xam ne rakka bu ci nekk day am faatiha, am aw saar. Li ci gën a ràññu ko rek mooy kabar yi.
Kàbbar yi nga xam ne da koy am, loolu la wuuteeg yeneen rakka yi gi des. Rakka bu njëkk bi di am juróom-ñaari kàbbar yoo xam ne da nga ciy boole kàbbar bi nga armale. Rakkaam ñaar bi am juróom-benni kàbbar yoo xam ne boo ci boolee kàbbar bi nga xam ne moom nga jóge woon. Ci tënk noonu la julli gi di mel, boo xam ne du am liqaam, du am nodd. Kàbbar yooyu tamit ci mazhab bi nga xam ne mooy al mazhabul maliki, armal bi rek la ñuy sopp wala la ñuy rafetlu nga yëkkati sa loxo. Yi des mën ngaa wax allahu akbar, bañ a yëkkati sa loxo insha allah. Julli gi tamit mayees na ko fay. Tey nit ki bu ñëwoon fekk imaam nekk ci taaya julli it, imaam bu sëlmalee mën ngaa gaaw jug daal di fay julli gi insha allah, def ko ñaar rakka comme ni ko imaam jullee woon. Naka noonu boo fekkee mu am benn it, mën ngaa eggale benn bi, boo noppee nga fay bi ki des insha allah. Kàbbar yi tamit noonu, kàbbar yi léeg-léeg nit ki mën naa ñëw fekk imaam di tari, fekk kàbbar yi weesu. Boo ñëwee tamit mën ngaa gaaw kàbbar say kàbbar ni muy toll gaaw, bu fekkee imaam rukkoo agul nga dab ko, du dara nekku ci. Fekkee kàbbar yi da nga koo defut nag ci mazhab al maliki, kàbbar yooyu boo ko defut bàyyi ko ba rukkoo ba noppi nga xam ne weesu nag mënatu koo dabaatal, da nga koy sujjóotal qabla salaam, dañ koy jàppe ko wàññi ab sunna. Loolu lenn la loo xam ne aju na ci jullik ayit, ñu bàyyi ko xel bu baax insha allahu taala. Léegi dolli ko atam mooy bépp jaamu Yàlla boo xam ne suñ borom dañu koo sant, am na ay teggin yoo xam ne day am solo lool ñu jaare ko ci bi ñu koy def. Bokk na ci teggin yi bisu it ak julli gi mooy li ci ëpp solo mooy maanaam nit ki bu xëyee mu sangu waajal ko. Bu ñu waxee sangu gi, wàccaay wi ci yére ci la bokk ak wàccaay wi ci defar yaramam bu baax a baax. Loolu moom dañ koy roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom comme ni ko saxaaba yi nettalee, dafa wutoon sax mbubb moo xam ne da koo jagleel pour it ak mbubb moo xam ne da koo jagleel insha allahu taala pour ajjuma. Kon julli ñu war ko roy ci loolu bu baax. Moo tax wàccaay wi ci wàllu yére yoo xam ne day sell te laab, moom bokk na ci teggin yi waajal bisu it, ñu bàyyi ko ci xel bu baax. Julli bi bu xëyee mu sangu kem ni muy sangoo janaba rek, sangu boobu lay sangu insha allah pour waajal julli gi. Bi ki topp ci ba tey sopp nañ ba tey ci teggin yi mooy bokk na ci bis ba bu ñëwee julli ñëpp génn, ba ci sax ndaw ñi, xale yi ak jigéen ñi sax, ñëpp ñu génn fekk ji julli googu insha allah. Bokk na ci bu dee kori la, nit ki bu xëyee tamit mu teel a dog balaa dem di julli ji, comme ni ko Anas nettalee radiyallahu anhu, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bisu kori bu xëyee day mos dara balaa dem, daan ne day def ñetti tàndarma wala juróom wala benn, maanaam da ko daan lekk mu nekk tool. Loolu boo xam wax ne li ñu ci jublu mooy maanaam ngir nga gaaw jëfe ndigalul Yàlla, ginnaaw dañ laa woor la woon, buñ la dogloo rek nga daal di dog ngir jëfe ndigalul suñu borom. Waaye tamit jëfe ndigalul Yàlla ci maanaam bañ a woor bisu it, moo tax ñu sopp boo xëyee rek nga daal di gaaw mos dara ci bis bi bala ngaa julli ji insha allah. Am na ay kàbbar yoo xam ne it kàbbar yu baax la ci bisu it, nit ki bu xëyee mu koy def, di ko faral di def lu bare bari. Kàbbar yooyu téere yi bari indi nañ ko, am na ci ay tëggin yu bari, waaye bokk na ci bi ci gën a fees: allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Nit ki di ko wax ci bisu ayit, moo xam kori la wala tabaski. Bokk na ci teggin yi nit ki bis ba bu ñëwee nit ki bég ci bu baax a baax, bég la ci. Nekkul bis boo xam ne nit ki da ciy feeñal mer moom am wala da ciy merloo kenn, déedéet. Moo tax gis ngeen xutba bi nga xam ne siiw na lool, xutba ak sëñ bi ñu ciy jàng ci tàmbali bi, gis nga yawma tawsii'i wa yawma tawsiati wa tafriix, tafriix bégloo. Kon bis boobu nit ki da ciy bégle, waaye da ciy feeñal mbégteem bu baax a baax. Loolu ci teggin ñi la bokk. Waaye bokk na ci nit ñi ndokkeelante seen biir. Bis boobu bu jotee jullit ñi buñ dajee ku nekk ndokkeel sa morom, loolu ci teggini bis bi la bokk. Saxaaba yi dañ daan def ku dajeeg sa moroom ne ko tuqubbila minna wa mink, Yàlla nañu Yàlla nangul man ak yow. Bu ko defee ay jullit buñ dajee ci bis boobu it day baax lool ku nekk ndokkeel sa moroom, ñaanal sa moroom, loolu ci teggini bis bi la bokk. Naka noonu tamit sax na bokk na ci nit ki wuutale yoon yi muy jaar, ndax Jaabir ibnu Abdillah nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu bisu iid masaan ñëw day wuutale yoon yi, mooy bu jaaree ci mbedd mi bu ñëwaat day jaar ca mbedd mi.
Biñ ci jeexale mooy bokk na ci teggini bis yi, li ci ëpp solo mooy nit ki bu ñëwee mu sant suñu borom subhanahu wa taala, sant ko ci bu baax a baax ci xolam, sant ko ci làmmiñam, sant ko ci jëfam, xam ne Yàlla moo la gindi ci islaam, nga sant ko ci loolu, sant ko it ci gindi gim la gindi ci ak ngëm Yàlla, sant ko ci bàyyi gim la bàyyi nga fekke bisu ayit, nga fexe ba xër bu baax def lépp loo man ci jaayante sa borom ci bisu it bu jàllee wala bisu ko weeru koor bu jàllee, nga fexe ba sa dund li ci des gën a rafet, gën a baax, gën a sell. Mar suñu borom ne: "Wali tukmilul idda wa li tukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun." Loolu insha Allah taala Yàlla nañ ko suñu borom defal. Xam naa loolu la ñuy tënkee waxtaan wi insha Allah. Ñaan suñu borom mu jariñ ñu ci ñun ñëpp insha Allah, te nangu bépp jaamu Yàlla boo xam ne def nañ ko ci bisu weeru koor bi lépp, nangu bépp asaka boo xam ne joxe nañ ko, waaye tamit faj aajo yi jullit ñëpp te sàmm ñëpp te aar ñëpp. Ñu ngi leen ndokkeelaat bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan suñu borom defal ñu tawfiix. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad, waxtaan wi am na solo lool te kawe na njort. Yaakaar naa lépp loo xam ne ñu ngi ko ci doon séentu rek, gis nañ ci lu kawe sunu njort. Bind bi leer na lool te matale lool. Muy bind yoo xam ne ci waxtu wii lañ ko war a jàngatante, ndax daa bokk ci koor gi. Mu nekkoon ñaari bind. Bu njëkk bi aju ci muurum koor, di lu war ci bépp jullit ak képp koo xam ne ak dundam war na ko. Bi ci topp di julli xiit gi, nekk sunna soo xam ne mbooleem ñi nga xam ne mën nañoo dem ci jumaa ji rek day nekk sunna ci ñoom. Te ñaar yépp nekk yoo xam ne ñu ngi ci jamono jii ñu di ko waaj. Bi nga xam ne njëkke na ko nag muy muurum koor, te lim ci wax rek ne day sellal nit ki, laabal ko ci ay rëcc-rëcc yoo xam ne xëy na defoon na ko ci koor gi. Kon loolu mën nañoo wax ne bu fekkente ne koor da doon fóot ab xol wala muy fóot gàkk-gàkki nit ki, muurum koor moom mooy ñëw di ko settali wala di ko leyandi, ndax fóot moo gis rek aajana selali ngir mu gën a set. Kon mën nañ koo tënk rek ci li mu wax ne noonu la muurum koor mel ci nit ki woor. Wax na it yiñ koy génne, wax na it wan waxtu la am, wax na it ku koy joxe ak ñan lañ koy jox. Kon ñooñu la tënk rek ci wàllum muurum koor. Loolu it yaakaar naa ci jamono ji daaw rek wala ren ak yooyu yëpp, Muxaddamatul Xidma génne woon na ci leeral yu am solo, wax muurum koor mooy lan. Ñu ne woon farata la ci bépp jullit boo xam ne mën na ko, ak képp koo xam ne ak dundam war na ko. Loolu sëriñ bi tudd na ko ci Tasawudu Shubbaan, ni mu ko waxee, war na jullit mu joxe saa ak képp koo xam ne ak dundam war na ci moom. Ci lan lañ koy génnee nag? Ci lu ëpp ci dundu waa jamono jooju. Kon loolu sëñ bi leeral na ko ci Tasawudu Shubbaan. Boo demee ca communiqué yooyu tamit, muy ngir mbokk yi nga xam ne xëy na bëgg nañ waxtaan wi mu gën a tënku ci ñoom, nit ki ko war a génne lu man 2 kilo ak genn wàll la ko war a génnee. Ci lan? Ci lu ëpp ci dundu waa dëkk ba. Mën nañ ne bu dee fii ci réew mi, ceeb xëy na moo ci ëpp, rawatina li nga xam ne danañ ko dunde ci dëkk bi wala ci réew mi, moom ceeb moo ci ëpp. Ñenn ñi dañ ko añee, ñenn ñi di ko reere, kon mën nañ ne moo ëpp. Kon ci loolu lañ koy mën a génnee ci ñi nga xam ne jàpp nañ ne mën nañ koo xayma. Ci nan lañ koy génne mooy ceeb Junj na ko sànq ci waxtaan wi, waaye muy lu am solo lu mu wax. Mu ne bu ñu ko doon xayma ci xaalis, xëy na 150 mën na koo doon, waaye ni mu ko junjee, bëggut a wax ne moom rek lay doon, waaye dane mën naa soppi ko, mën naa soppi ko. Na xam ne xëy na jamono mën naa am soppi ko na ci njëgu ceeb, rawatina yenn ceeb yi ëpp lu ñuy dundee, ba am ñu naan mën naa am toll na ci 900. Ba demee ci communiqué bi nga xam ne kër asaka yi génne na ko, muy lu am solo loo xam ne day wan nit ki nan lay génnee mbuurum koor ak ci lan la war. Ñoom 190, 180 lañ wax, muy 900, ndax jamono ji day soppiku te xëy na ceeb daa yokk. Kon ñu bàyyi xel loolu, waxut ne 150 rek lañ koy xayma, waaye dane mën naa soppiku. Kon boo xoolee daaw, yaakaar naa communiqué bi Muxaddamatul Xidma defoon 850 lañ defoon, waaye jamono mën naa yokku ndax dund gi day yokku. Bu ko defee ren mën nañ ne ñu sukkandikoo ci mbind moomu, kon ñi nga xam ne dañ koy natt ci xaalis, kon 180 lay doon ci yow ak képp koo xam ne ak dundam war na la. Ñooñu it indi na ci ay xaaj yu bari, ba ci ki nga xam ne sax daan na ci biiru waajuram, am na saxaaba yoo xam ne daanañ ko génneel ngir kon sopp nañ ko. Kon képp koo xam ne ab dundam war na la, loolu ku nekk xam na kan ak kan la dund war ci ñoom. Bu ko defee nga génneel ko loolu, ndax li muy jariñ mooy bokk na ci li mu wax, muy day laabal nit ki nga xam ne amoon nay rëcc rëcc ci koor gi, waaye it day tax ba bisub mbégte bi nga xam ne ak bisub yaatal la am na ci, ba ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañ koy jox, ñoom it duñ gis ne kat nit ñi dañ leen a néewal doole. Te loolu bu amee rek ay xat-xati xol day am, ak kiñaan day am, ak noonoo day dugg. Muy bu fekkee yow da ngaa man togg lu bari te ki nga xam ne sa dëkkandoo la amul dara, ñoom kon duñ gis seen bopp ci bisub mbégte googu nga xam ne moom la islaam woote. Looloo tax kon bokk na ci yi tax kon ñu farataal muurum mboor mooy fexe ba ñëpp di ci gis seen bopp. Kañ lañ ko war génne? Loolu sëñ bi moom wax na ne wa an tuluuxil fajri min xabli salaat indahumu nudiba ixraaju zakat wa karihu bu'ayda ba'da tuluuxi shamsi taxiiruha ka zeyli duna labsi. Maanaam li gën wala liñ yaakaar ne moom moo gën ci waxtu wi ñu koy génne mooy fenku fajar ga njëkk ñuy julli ci. Ndax sëñ bi wax na ko, ginnaaw bu ñu jullee ba noppi moom daanaka xëy na dana la war, waaye boo ko joxee sib nañ ko, wala sax am na ñu jàpp ne ab sarax rek nga def. Kon li gën mooy nga génne ko ci waxtu woowu. Waaye it bokk na ci waxtu yi mu wax muy fi mu ne nii bu desee ñaari fan mën nañ koo génne. Ngir lan? Ngir nit ki nga xam ne moom lañ koy jox mu teel cee soppaxndiku ba li taxoon ñu koy génne mu mën ko cee am. Maanaam bu fekkente ne ceeb nga ko jox moom, bu ko defee mën na koo jaay jënd ci loo xam ne bisub xiit bi moom la ñuy lekk, moom la ñuy naan, muy ndawal wala yu demee noonu. Kon génnee ko kon bis laataa muy ñëw, kon loolu day wane ne kon mën naa nekk bu baax a baax, te day dëppoog yella ji nga xam ne moom moo taxoon ñuy farataal muurum koor, mu ngir ñëpp, ngir jullit yëpp maase benn gi am mbégte moom nga xam ne, ndax baatu xiit ni mu ko waxee dinañ ci ñëw, moom mooy feet rek, mooy bis boo xam ne bisub mbégte la, bisub bànneex la. Kon ci ñi nga xam ne dañuy layal ne waxtu wi njëkk bis bi mën naa nekk, bu dee ceeb nga ko jox mën naa dem mu jënd ko leneen, mu weccax di ko leneen, bu dee xaalis nga ko jox it li nga xam ne moom lañ bëgg ci bis bi mën naa am mu jënd ko ci. Kon daal li ñuy bañ mooy nga génne ko ginnaaw bi ñu jullee ba noppi, comme ni ko sëñ bi waxee. Kon loolu leeral na ko ci. Kon ñi nga xam ne ñoom lañ koy jox nag mooy juróom-ñett ñi nga xam ne sëñ bi tudd na leen ca Tasawudu Subaan, te aaya boobu suñu borom wax ko innama sadaqaatu lil fuqaraa ba aaya ba jeex. Ñi ñuy jox asaka kon ñoom la ñuy jox muurum koor rek. Am na ñeneen ñu mu ci dool nag ñoo xam ne muy lu am solo mooy ñi nga xam ne dañoo tukki wala yu mel noonu, ni mu ko junjee rek, ginnaaw xëy na amuñ ñu ko jox foofu, mënees nañu ko kiyal fii. Kon ñan ñoo koy joxe? Mooy jullit bi ak ku ko dundam war. Kan la koy jox? Mooy ñooñu nga xam ne lim na ko, mooy juróom-ñett yooyu. Waxtu wan lañ koy jox? Laataa ñuy julli ci, laataa ñuy julli ci ñaari fan wala benn fan ba bisub korite gi nag, ci ginnaaw fajar gi fenkee njëkk ñu julli, foofu moom mooy waxtu wi ci gën. Lu ñuy génne 2 kilo ak genn wàll ci lu ëpp ci dundub jullit ñi. Lu ëpp ci dundub jullit ñi nag, bu dee fii ci réew mi moom, xam naa ceebu siyaam lay doon wala yu mel noonu. Bu koo xam ne mën na koo xayma tamit, bu ko neexee mën na koo génne, te boroom xam-xam yi nga xam ne génne nañ ko ren ci ne lu ëpp ci dundub waa dëkk bi buñ ko xaymaa muy ceeb 2 kilo genn wàll, 180 lay doon. Te yow yaay xool kan ak kan nga ko war a génneel ci kër gi, Kan ak kan nga ko war a génneel? Nga def masalan bu dee ñetti nit, yow ak sa soxna ak sa benn doom, xëy na nga génne 900 ba muy ñetti yoon. Bu dee koo xam ne way juróom bu jigéen xëy na mënu ko tamit, mën na koo génneel wala yu mel noonu. Kon ala kulli xaal waaye koy génne ak koo xam ne ab dundam war na la. Kon ci tënk rek, mbuurum koor farata la war bépp jullit boo xam ne wooroon na. Li tax ñu farataal ko mooy ngir mu laabal ab xelam, ab xolam akum xelam. Wax nañ ne sëriñ bi fonkoon na ko lool ba ci tukki bi koor gam kooroon, am na boo xam ne daa ñëw mu génne muurum ko, amut lu mu génnee muurum koor. Bu ko génnee woon tamit du am ñu ko jox xëy na. Nga xam ne dafa taalif ak xasida goo xam ne xad aflaha man tazakkaa la ko tudde ngir loolu wecc ko muurum koor. Nga xam ne kon farata ji moom day war nit ki ba lu mu mën def moom na ko génne. Kon fonk gi ko sëñ bi fonkoon loolu kon feeñ na foofu bu baax a baax. Sëñ Musaa Ka mi ngi koy junni ci Jasaawu Shakur bu géej gi. Kon loolu mooy li nga xam ne aju na ci muurum koor, muy kum war, lu mu koy génne, kan la koy jox ak wan waxtu la koy jox. Kon yooyu la ci sëñ bi leeral, loolu am na solo bu baax a baax a baax. Bu ñëwee nag ci ñaareelu tomb bi nga xam ne mooy julli korite, moom it korite ni mu ko leerale nag daa nekk bis boo xam ne ku ne xam ne xeet yépp ci laataa islaam bi sosu ba léegi dañuy màggal ay bis, bis yoo xam ne bu dikkee dañ ciy feeñal ay mbégte. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon na fi, waaye mu tànnal ñu ñaari bis, muy ñaari xiid yi nga xam ne moo am, muy lu jullit yépp bokk, muy korite ak tabaski. Korite nag mooy bis bi nga xam ne mooy iidul fitri, mooy bis bi nga xam ne mooy feet bi nga xam ne mooy màndargaal ne génn nañ ci koor gi léegi nag dog nañ, génn nañ ci koor gi léegi nag dog nañ. Loolu ñu sopp ci teggi ni boo xëyee suba nga lekk dara ngir wane ne kat nekkuma ci bisub koor. Bokk na ci teggin yi tamit ak yi ñu sopp mooy nga sol lu bees boo ko amee, sol lu bees, waaye njëkk loolu nga sangu comme ni mu ko leerale. Sangu bi ni ñuy sangoo sangu janaba la. Bul xëy rek kon gaaw daal ne ah man daal naa dem julli ji rek, bañ a lekk dara, bañ a sol dara, sol yére yi nga am. Waaye liñ bëgg mooy nga sangu ba set, xeeñoo lu neex, wane ne yaa ngi ci mbégte, dem ci jullikaay ba julli ni mu ko waxee muy ñaari ràkka yooyu. Booy dëppit nga jaar feneen, waaye koo dajeel tamit ak rawatina ci dëkkandoo yi ñëpp nañ sopp ngay wax baal ma àq, baal naa la, ndokkalante googu kon am na solo. Ni ñu ñaan Yàlla ñu fekk déwén, yaatal ci sa njaboot, ñu dund lu neex. Yaatal njaboot googu mooy wane ne ñaar yi nga xam doon na ko waxtaane benn la rek daanaka, wala boog duggante nañ, muy mbuurum koor. Luñ ko liñ ci jublu mooy njaboot gi nga xam ne xëy na ay néew ji doole lañ, te islaam bëgg na bis bi ñu sopp ñu bégal ci njaboot, ñu jox leen ci ñoo xam danañ ci dund. Loolu nag day gën a wane ne kon ñaari tomb yi nga xam ne daayira bi tànn na ko dañoo duggante ba nga xam ne mënuñu si koo def ñaari bis, te muy ñaar yu am solo yoo xam ne ku bëgg sa koor nga def ko ni ko suñu borom digalee, nga am ci lim ci digle. Kon ñaar yooyu yëpp doo ci négliger benn. Julli git ñu julli ko ci waxtu wi nga xam ne di ginnaaw diggante suba gi daal lay doon, muy ñaari ràkk yooyu mu ko waxee. Bokk na ci liñ ci soppi tamit mooy lépp loo xam ne ak rafetalante la diggante nekk ci diggante dëkkandoo yi. Loolu moo tax ñuy tibbalante di ci yàkkalante ak yooyu yëpp rek baax na ci bis bi, ndax bisub mbégte la, bisub tawféex la boo xam ne, waaye bisub lekk ak naan la nag, bisub lekk ak naan la, waaye waxuñ nag nga lekk ba fër ba lor ci sa bopp. Kon daal loolu lépp kon mën nañ ne bokk na ci tomb yi nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad doon na ko waxtaane. Ñu ngi koy sant bu baax ci leeral gi, ñuy bañ a guddal li mu waxoon wala ñu gën koo yaatal, ndax leer na leeraay boo xam ne leneen loo xam ne teg nga ko ci rek daanaka ak yàq waxtaan wi lay doon. Kon daal ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom mu defal ko tawféex ak gudd fan ak wér ba yéene ji nga xam ne am na ko ci tasaare njàngalem islaam, rawatina njàngalem sëñ bi ak li muy def ci ndaw ñi ci xam-xam, suñu borom defal ko ci xéewal yu baree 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 bari ak nangu gu baax a baax a baax. Kon daayira bi mu ngi lay gërëm bu baax, di la sant bu baax, te mbooleem ñi nga xam ne teew nañ fi ak ñi nga xam ne diglu nañ waxtaan wi, xam nañ ne solo si foo ko takk weesu na ko te leer na nañ ñi ba yaakaar naa mbuurum koor moom ak lu aju ci julli nit ñi danañ ko gën a jox yitte bu baax a baax, te danañ ci gën a def ni ko suñ borom diglee, muy génn ko ci waxtu wi te bañ koo doya dal jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a jël. Bu dee julli gi itam ñu jëm julli ko ci ni ko suñu borom diglee, def teggin yi nga xam ne moom lañ ciy waxee ngir ñu mën a am Nga xam ne moom la ci suñu borom digle. Kon ñu ngi lay santaat bu baax, di la gërëm bu baax a baax a baax. Daayira bi tamit ni waxtaan di wéyee rek, incha Allah suba it am na waxtaan wu am solo, muy fatwa boo xam ne mooy mujj ci koor gi. Danañ ko amal fii ginnaaw bi ñu defee ay fatwa yi jiitu. Ki ko war a def di borom xam-xam bu mag bu ñuy muy Sëñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, moo war a ñëw fii ñun defal ñu fatwa bu mujj bi nga xam ne mooy doon fatwa bi mujj ci koor gi. Waaye waxtaan yi incha Allah bu fekkee weeru fii ñu ginnaaw suba dana am. Waaye ni ki noonu it, ginnaaw bi fatwa bi jàllee, incha Allah dana am jotaay bu am solo bu fi am boo xam ne waxtaan yi jàlloon daayira bi dañ ko daan bind. Dañ ko daan bind. Mbind moomu nag nañ ko yaxal ci téere, ngir ku ne xam ne ne bind moom day des. Ay wax mën naa dem, waaye bind moom day des. Donte waxtaan yépp nag def nañ ko ci chaîne yi Telegram yeeg yooyu yëpp, waaye bind nañ ko nag ba suba incha Allah la daayira bi war a génne téere boo xam ne mbooleem waxtaan yi doon am ci koor yi jàll, yenn yi bokk yu ci ëpp danañ ko incha Allah gaaral fii suba. Am na beneen téere bu njëkkoon a génne, ñaareelu téere bi nag moom mooy war a génn suba incha Allah. Danañ ko gaaral, ñi ci woo mbooleem jullit yi, di ci woo mbooleem borom xam-xam yeeg mbooleem taalibe yi, ngir ñu ñëw fekkee jotaay boobu ba mën a gis li nekk ci téere bi te am solo lool, te wañ koo gaaral fii incha Allah suba. Bu ci biir bu fatwa bi tàmbalee ba jeex rek, laataa ñuy dog, xam naa ay boori 6h30 jëm kaw incha Allah la ñuy gaaral téere boobu, di téere bu am solo. Ñu ciy woo mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew ak mboolem ñi nga xam ne ay gëstukat lañ, ay boroomi xam-xam lañ, ndax waxtaan yi jàlloon am na solo, am solo boo xam ne mën nañ cee wéy di ci ballalu, mën nañ cee wéy di ci sukkandiku. Te loolu mooy li tax daayira bi ne kon nañ ko yaxal ci téere, ndax téere moom mbind day des, te mbind mën naa àgg foo xam ne xëy na kàddu sax du fa àgg. Kon ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax, di sant di gërëm mbooleem taskatu xibaar yi nga xam ne ñoo ngi jàllale waxtaan wi ci seen jumtukaay yi, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi ci toppi tamit, rawatina ci chaîne bi nga xam ne mooy GMT TV ak ci canal Telegram bi nga xam ne waxtaani koor la tudd. Kon yooyu yëpp ñu ngi sant ñooñu nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci loolu, di santaat Sëriñ Abdul Ahad Bousso, di leen jox daje incha Allah suba ci fatwa bi ak ci téere boobu nga xam ne daayira bi danañ ko gaaral, tënk ci waxtaan yi nga xam ne daana am ci koor yi jàll. Kon lii moo nekkoon waxtaanu tey bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëmaat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.